Salaamaaleykum mbokk internet KM TV, KM Info. Ñu delluwaat, mu mel ni ci sunu émission saytu sunuy invité d'honneur. Ñu mel ni ñu ngi teew ak ku naan Serigne Papa Diop, dëkk Kër Yaa Xam, di notable Kër Yaa Xam, di dundi lool ci social. Ñëw teew ci bisu Xidmatul Xadim Touba Kër Moussa, di quatrième édition bi, ànd ak xaritam Mactar Faye. Serigne Pape, mu mel ni yaa ngi toog ci saa su ne, yaa ngi teew ci programme bi nga xam te ni Xidmatul Xadim mu ngi koy amal chaque année. Bii nekk quatrième édition, kon ñàkkul ni am na loo seetlu ci depuis ba nga ñëwee ak fii ñu toll nii. Bismillah.
Salaamaaleykum waa KM TV, KM TV, ñu ngi leen nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen baalu àq te di leen baal àq, di gërëm bu baax waa Xidmatul Xadim. Comme ni nga ko waxee rek Amadou, bii mooy quatrième édition boo xamante nii Xidmatul Xadim ñu ngi organiser seen programme bi chaque année di gën a, macha Allah. Donc amuñu lu dul kontaan ak mbégte, di sawar lool lool ci bis bi, di ñëw pour gën ci, pour ci teew ci, parce que gis nañ gisuñu ci lu dul yokkute. Vraiment ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di leen gërëm, parce que lii damay jàpp ni leer la boo xamante ni dañ koy dugal ci biir dëkk bi, di ko dugal ci biir tund bi, di ko dugal ci biir gox bi. Donc loolu mënuñu lu di leen ci sant, di leen ci gërëm, di ñaan Yàlla mi nga xamante ni moo am, yàlla na Yàlla gën a yokk, yàlla na Yàlla gën a barkeel. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax ci organisation bi. Amuñu seen fay, Yàlla moo am seen fay, parce que ku lay woo ci yu mel nii bëgg na nga am tuyaaba, ku lay woo ci yu mel nii bëgg na nga am yokkute. Donc yàlla na Yàlla yokk yëpp, yàlla nañu Yàlla sàmm, yàlla nañu Yàlla aar. Vraiment kontaan nañ bu baax a baax a baax a baax. Merci.
Sëñ Matar, mel ni yow tamit yaa ngi ci invité d'honneur yi, te dund tamit lool ci social. Mu mel ni Kër Moussa ak Kër Yaa Xam tamit benn la, wax dëgg fi Yàlla, ndax ñun ñoo bokk liggéey bi yëpp. Ñàkkul ni tamit kàddu yoo xam te ni ma ngi ko sànni jëmale ko ci mbooloo mi, ndax comment que ay ndaw kese la, te di naan doxum ndaw kese wóorut. Waaw, bismillah.
Barakallah, asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi ziar. Waaw, comme ni ko sama mbokk yi jiitu waxee rek, lii moom wax dëgg xéewal la, xéewal la, te xéewal la goo xam ne wax dëgg Yàlla ay ndaw bu ñu taxawee, Yàlla xiir leen ci diine, Yàlla xiir leen ci lu baax, buñ la ca boolee kooku dañ laa yéene yiw. Ba tax na Yàlla mi am fay, Yàlla na Yàlla fay leen, Yàlla na Yàlla dëgëral leen. Et bii mooy quatrième édition, Yàlla na doon ay centième, centième, centième édition, ñu di ko fekkee ñun ñëpp. Yàlla doolu sutura si, Yàlla doolu xéewal gi, man ngi yokk, Yàlla mën na ko, Yàlla na Yàlla def ko. Ñu ngi leen di remercier, di leen encourager bu baax a baax, di leen wan ne nii rek la, lii moo gën la neen, moo gën la neen. Tey mënoon ngeen taxaw taxawal leneen, te bu boobaa it desu ci man dara, mais bu leen Yàlla xiiree ci lu baax, Yàlla xiir leen ci diine, surtout ci tariixa bi, baarakallah, Yàlla na Yàlla mottali, Yàlla na Yàlla kàttanal leen, Yàlla na Yàlla mottali. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf mbokki internet KM TV. Mu mel ni kon sëñ Pape Xidmatul Xadim mu ngi leen di sant, mu ngi leen di gërëm ci seen teewaay. Yàlla nañ ko teewaat at yu bëree bëree bëri bëri. Ok, à la prochaine.